Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki réew mi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey dama ñëw fii ci xabru Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Tabaarakallahu, fas yéene ci fekk si ñi nga xamante ni mooy sama mbokk yi sori, bëgg di ziar Serigne Babacar Sy te sori lool, nekk ci àll bi, tabaarakallahu, te seen xel yépp nekk ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Tabaarakallahu, ma bëgg ñu jaar ci occasion bi def seen ziar te Yàlla nangu ko. Di ñaan Yàlla ñu nekk Europe ñépp, nekk Amérique, nekk ci àdduna bi wër képp, kenn ku ci ne looy wut Yàlla na la ci Yàlla jox ba nga doyal ba ñibbi ci sa njaboot, ci barke yonent bi, ci barke Serigne Babacar Sy. Maa ngi ñaan ana soppe Serigne Babacar Sy na ñépp bind jërëjëfe Serigne Babacar Sy.
وصحبه الأكابر قال يد العلا بمدح على شاعر بشرى إلى الإله الزائر.
يا رب العباد على النبي
وآله ذوي الرشاد
وصحبه الأكابر.
قال
يد العلا بمدح على الدائر
بشرى لك
إلى الزائر.
وصل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرضا وصحبه الأكابر. قال من يد العنا بمدح على شاس
يا
رب العباد
على النبي الطاهر وآله
ذوي الرشاد
وصحبه الأكابر.
على يد الحنا
ما بمدح على الشاعر
بشرى لقد